Ñoom maître coranique yi nag gis ne daal lu ni mel amul benn njëriñ. La leen gënal mooy toog ak seeni ay ndongo, wéyal li nga xam ne moo di njàng mi, ndax day mel ni rek seen biir kër la ñu nekk ak seen njaboot. Nee nañu suñu leen defalul lu ni mel, ñoom dinañu yëngu-yëngal. Taxaaña moom la ñuy teewlu ay kàddoom.
Tëj bi nga xam ne dañ ko bëgg a tëj daara yi, ministre bi dafa ñëwoon ci ñun nañu na ngeen toog seen daara. Ñun sëñ daara yëpp consulté wu ne dañuy toog ci daara ji parce que ñun ak xale yi benn njaboot lañ, benn famille lañ. Fan yi nag dañu gis ay menaces yoo xam ne mi ngi jugee ci ay centre ak ay ONG bëgg a jël daara yi, di jàpp sëñ daara yi, di jël xale yi di leen yóbbu ci centre yi, buñ paree bëgg leen a delloo seen waajur. Te ñun ay Sénégalais lañ, ñu sommes des Sénégalais, am ay droit ci réew mi, di fay TVA. Kon nag ñi ngi wax ak état bi, di wax ak waajuru xale yi, di wax ak sëriñ si aussi. Ñoom tamit nañ yëg ne seeni njaboot, moo xam bépp xalifa généraux ak foo mën di dëkk, sëñ daara yi nekk Dakar ñu ngi dund ay jafe-jafe. Démb fii ci Parcelles am nañ benn problème boo xam ne bi ñu fekkee sëñ daara yi ci daara ji, dañ ne dañuy yóbbu sëñ daara yi. Sëñ daara yi ne duñ dem. Xam nga fu ñu mujjee am xeex ak ñoom, ñu jàpp xale yi, jàpp ci ay sëñ daara, monete leen, dugal leen ci oto yi, yóbbu leen ci kaso yi. Moment bii ñu toll, état urgence bi ñu nekk, dañ ne woon kenn warut a tukki, kenn warul génn. Pourquoi ñoom ñu war leen a may ñu jàpp xale yi, dajale leen ci ay centre, te dañuy bañ ñu dajale leen ci daara yi? Kon dajale bi ñu leen dajale ci centre yi ak dajale ci daara yi, ban moo ëpp sécurité? Te suñ sécurité mi ngi ci nekk ci biir daara ji, ñun di jàng téere Yàlla bi. Nañu may nag, dimbale ñu te Yàlla tax. Sëñ daara yi seen xol yi jóg na, sëñ daara yi bëgguñ ci réew mi, te buñ bëggee continuer ak ñun nii dinañ leen attaqué. Bu ëppee dinañ génn ci réew mi. Rassemblé wu bañ Sénégal gi yëpp gis ne sëñ daara yi mer nañ.
Fu mu ne ni nag foo laal.